Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyil karim sayidina wa maulana Muhammadinil makin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi sawi ridwani wa tamkin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Saddid lisaani nawir janaani safi amaani wasid baraay. Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Seen mbokkum taalibe Moustapha Guèye, taalibe sëñ Moustapha Massamba, di soppeeb sëriñ Mbàkke ma maam soxna Loo Jóob Taïf, tey ànd ak sëñ Muntaxa ci liggéeyal sëriñ Tuubaa, tey roy Cheikh Abdou Lahad Mbàkke ci dëgg te yéene ñëpp jàmm. Moo amaan mbégte nag dikkaat tey ci fas yéene ànd ak yéen ci waxtaan boo xam ne si bu ma bëgg a seq la ak àddina bépp, waaye seq ko ak président de la république, waaye seq ko ak ñi ngànk diine ji, waaye seq ko ak képp bépp citoyen sénégalais boo xam ne moo xam bu dégg làng Kocc Barma bi la, moo xam boo xam ne si ci beneen làkk gi ngay wax, waaye ñëpp laa bëgg a waxal. Ñëw nag ci mbir moo xam ne dama bëgg a am taxaw seetlu, muy diggante politique bi ak diine ji. Ñaari nit seq ko. Diine ji, niti diine yi ñoo ko yilif, moo tax ñu naan kilifay diine. Waaye politique bi, politiciens yi nga xam ne ñoom ñoo màcc ci domaine boobu, ñoom ñoo ca féete, te ñoom ñaar nag mënuñoo taqali ko. Kon ana nan lañu war a def ba kenn du gañe sa morom? Loolu la Yàlla trouvé woon na solution. Solution boobee mu trouvé woon nag ba joxe ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jaarale ko ci téeréem bi, ñu jàng ko. Mag moo fi mës a dégg ci àddina, ci mag ña nga daan dégg ci alxuraan ja, mag ña nga daan dégg ci diine ja, ba ci sëñ Tuubaa mii, bu ñu gañee combat bi l'islam, ci loolu foofa lañ ko teg. Kon nag anamu tey lan moo tax nu dem ba agsi tey fii ñu agsi, diine am problème ci biir Sénégal, politique bi dem ba dominer diine, nangu ay bànqaasam yépp? Est-ce que kon jàpp nga ne jëluñu diine ji tey la ko politique bi? Bu ma ko sañee wax dama naan ah kay, te bu ñu duggee ci kanam dana leer nañ. Guddi yii ñu toll, ku ne Sénégal amul problème, da ngay wax lu la neex ak foo mën a féete. Bu fekkante ne nee nga Sénégal amul problème, kon danga naan man maa amul problème. Waaye Sénégal am na problème, ndax Sénégal dañ koo tënk, Sénégal dañ koo jatang, waaye Sénégal dañ koo yeew. Loola nag kenn mënu cee génne diine. Te gis nañ ñu bare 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 ñi ngi wax njiitu réew mii fi nekk, Macky Sall mii nga xam ne mooy ñeenteelu président gannaaw ba ñu amee indépendance ba léegi, te moom mu juddu après indépendance ci mois de décembre le 11. Kon tey bu dikkee ba tollu fii tey, ñu taxaw, ñépp taxaw wax ne kat moom day xeex diine. Loolu yaakaar naa ne du samay wax, ndax dégg nañ ne nee nañ tëj na jàkka, dégg nañ ne nee na day bañ lii, dégg nañ lu ne lu nañu tuumaal ko ci diine. C'est accepte. Waaye nag dama bëgg ñu delloo ci xel yi tey xalaat, ndax xel jëriñul lu dul xalaat. Waaye léegi ndax Macky Sall moom moo toroxal diine, ndax mooy xeex diine, wala ñu nekk ci diine ñooy xeex diine? Man de bu may xalaat dama naan ñi nekk ci diine ñooy xeex diine, ndax ñoo sàggane diine ba jumtukaayi diine yépp ñu tay la ko. Li ñu ko taylee nag, ña ko jënd yor seen xaalis jënd ko, ñoo ko mujj soppiku nag def ko aw yat, tiim leen di leen dóor, xañ leen seen aq ak seen yelleef. Te loolu Yàlla waxoon na ko bu yàgg. Ndax bu nu tënku woon ci li Yàlla waxoon ne waxtasimu bi hablillahi jamihan wala tafarraxu. Yéen ñi ko déggul, mooy Yàlla dafa wax ne yéen ñi gëm na ngeen àndandoo nasu ci genn buum te bañ a paccat. Bu ngeen ko defee da ngeen am doole. Waaye nag ngir jëmmam ji, bi hablillahi jamihan ñépp la wax. Loola nag képp ku mas a gañe combat l'islam Ci jamono ja nga nekkoon dangaa jël aaya booba respecté ko, fonkoon ko lool, waaye mu tegaat ca beneen ne yéen ñi gëm yéen a di mbokk, na ngeen di rafetal seen diggante. Innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Bu njëkk day bagage yi diine bi mu fiy nekk ak jumtukaay yi diine, mag ñi dañ ko waggaroon lool. Mag ñi fi nekkoon dañ ko waggar, mag ñi dañ ko waggaroon boole seen lépp, xam ne diine ji jenn diine la, te mooy inna diina hindallaahi al islaam. Waaye Yàlla it wax ne inna akramakum hindallaahi atqaakum. Diine fa Yàlla mooy diine lislaam. Ki gën a tedd ci yéen day mooy ki nga xam ne mooy ki ma gën a ragal. Mag ñi jumtukaay yi diine yooyu lañ doon doxe ba téye ci lislaam ji, jox ko pouvoir boo xam ne kenn ko ko mas a jox ci àddina amul. Kon nag pouvoir boobee bu nu demee ba jumtukaay yooyee ñi jël ko tey la ko joxe ko ba ñi nga xam ne nee na ñooy xeex diine ji, ñoom jël nañ loola téye ko toog ko ci sunu kaw, nangu mboolem li nga xamante ni si mooy pouvoir yi diine amoon. Bu boobaa bu ñu waxee diine, président bi da koy xeex, nañ wax ne niti diine yi yëpp dañuy xeex diine. Ndax bu fekkoonte ne àndandoo woon nañ nekk benn dank na ko mag ña defe woon. Ndax Sëñ Tuubaa bu leen fàtte ne bi mu fiy nekk amuñu indépendance. Bi muy taxawal diine di ko yeesal, tubaab bee fi nekk, te booba mayul kenn ku ñemee yëkkati allahu akbar, ku ko ca def dana tàggale sa baat ak sa bopp. Sëñ Tuubaa ci jamono ju tar joojee mu jël Yàlla teg ci kanamam, jël yonent bi teg ci ne wasixtu bi rabbil harsihil juudi wal xafi mahal Mustafa wallahu lii muxlidun safi. Loolu yaakaar naa ne du samay wax. Yàlla moom dëgërlu woon nag ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moo tax ñu jàpp ko ne ko cas, xeex ak moom ci biir réew mi, fu mu taxaw ñu fekk fa xeex ko ba jàpp ko, génnee ko ci réew mi, yanu ko dañ dañ ak moom 8 at yu manqué tuuti muy samaane xëjëjën, yanuwaat ko indi ci biir réew mi. Moo tax mu naan xusóor yi xalat wala ahlu xan ni tafarraxat li matxi lasi xan hu madihum xasiru. Fay nañ samay taala jàngu, ñàgg nañ sama dëkk, tasaare nañ sama njaboot. Waaye kalimatullahi hiyal ulya boobu moom la mujj liggéeye la diine ba tikkati drapeau bi, te paaka jógul, jeesi jógul, te teewul mu bàyyeeg waa politique la nga xam ne moom lañ yor, téye li nga xam ne mooy diine, mooy lakkum diine kum wala diine jooju mu waxoon ne ni ma ko jëfandikoo kenn mësu koo jëfandikoo ci àddina. Nekk leen ci seen diine te bàyyi, nekkal ci sa diine te bàyyi leen seen diine. Nee na aaya boobu ni ma ko tekkee kenn mësu ko ne tekkee, ndax résidence surveillée la nekkoon te lislaam a ko fa bàyyi. Gannaaw bañ ko jaaralee ci yépp, ci porte yépp, fenn fu nekk bañ ko fay jaarale sànk ko taxoon ba indi ko def ko résidence surveillée. Dañ ko defee résidence surveillée nag, lakkum diine kum wala ye diine jooju ci la liggéey lépp, ndax résidence surveillée la waxtu jo dañ koy contrôler. Waaye 15 at yi mu def njéeréem, mboolem lu mu liggéey ci la ko liggéey, ci la boolee mag ñi, ci la soññee mag ñi, ci la yebal ñu sañcaat dëkk yu baree baree bari. Mboolem li nga xam ne si tey buñ ko mënoon a jàpp ne bu génnoon moo koy defal boppam, lépp def na ko ci biir résidence surveillée. Loola nag gëm bagage yi diine ak xam diine. Mag ñi dañ daan dem di seetalante, mosuñoo fakkatalante, ndax dañoo xam ne diine lépp a ngi ci biir. Te diine bis bu ñu ko jàppee ni ñu ko war a jàppee, Yàlla day intervenir, te Yàlla mooy rabbu samaawaati wal ard. Moo tax buurub àddina yëbu leen woon. Boo gisee mu bindoon xasida gaw gi mu naan xaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaa isa tux nii kulla maa xiidi, booba buuru àddina ngi fi woon, te mooy ki nga xam ne mooy Lat Joor. Te booba amoon nañ alal waaye amoon nañ kattan, mais sëñ bi xoolul woon seen kattan gi, dafa jëloon kattanu sëñ borom gi doon ko jëfandikoo ko ci di ko jaamu. Moo tax bëggu leen a jege, ndax li ñu yor soxlawu ko. Te loolee tey gis nañ tey bu diine ñàkkee pouvoir tey, loolee sëñ Tuubaa bale woon ba sànni ca mbalit ma, loola lañ jëlaat tey dugalaat ci biir. Moo tax diine ñàkk ay pouvoiram ba diine ji tasaaroo, ku nekk nekk ci sa bopp, ba noonu yi jël ñu jekk ñu jekk googu ñu jekku nag, ñu bëgg a taxaw nag di leen ŋàññi. Buñ ko defee danañ solal suñu bopp, waaye duñ ci man dara. Xasida googee tey ku ko jàng tey setantal ko te gëm sëñ Tuubaa dëgg, bu soobee suñ borom tey diine kenn du ko jam di ko jaare ci yow. Waaye sàggane giñ ko sàggane tax na am na ci ñoo xam ne si dem nañ ba wax ne Sëriñ Tuubaa bi muy bind xasida googu moom la concerné. Loolu yaakaar naa ne su may wax ñëpp dégg nañ ko. Kon buñ nee président bi day xeex diine, man daf may jaaxal, ndax moom bu soxlaa la koy tax a mën a am ci diine ji la ko yaakaar. Bi muy campagne, première campagne am, te Yàlla dogal amagul woon benn pouvoir, di door a génn ci pouvoir bi nga xam ne ci la nekkoon, ñu bunduxataal ko ci ba mu génn.
Ba mu dikkee ci diine ji la dugg, këroo kër, porte à porte, mu diggu fa, néeg bu ne mu fanaan fa. Niti diine ko doon recevoir, niti diine ñoom ñoo ko ñaanal. Ba Yàlla dogalee nga xam ne gañe na, la daal di toog tëgg ay luwaam, xool ñi mën a àndal, kompal ak ñoom, seet la ko arrangé te muy dëgg nag. Ndax comme ñoom ñi nga xam ne wax nañ ne dañuy xeex diine, ñoom fexe nañ ba aaya bi Yàlla naan waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu, mu sant ko jullit yi ne def leen ko, ñu sàggane loola sànni ko ba ñoom ñu jël boobu téye ko ci seen loxo, boole ci seen bopp. Loolu moo tax tey jii lii xew ci biir Sénégal di xew Sénégal. Te loolu it ñëpp xam nañ ne sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma liggéey na ci liggéey bu rëy, ndax ñëpp xam nañ ne tëddul woon di nelaw, te rawe woon na addina ay seekali seekal. Fii mu rawe woon Sénégal matoon na ay téeméeri at. Ba muy taxaw ne réew maa ngi waaj am indépendance, nañ dajale suñu bopp, xalifa généraux yépp ci biir réew mi mu dajale leen. Maam Abdou Aziz nga ci woon, Sidi Noor Talla nga ci woon, ak ki nga xam ne mooy Maam Bu Kunta, ñoom ñi ngi ci woon, ak Cheikh Mamadou Fadal ak ñeneen, ak grand serigne de Dakar à l'époque mi ngi ci woon. Bi ñu dajee it ak sëñ maam Ibrahima Niass bu Kaolack, bi ñu dajee lam leen wax mooy sunu maam ya lañ nekkoon muy diine laa bëgg ñun ñëpp ñii leen ci wutu, ñun ñu ànd ci dajale ci, ndax nu am doole joo xam ne si bu ëllëgee bu nu amee indépendance ñii fii toog du ñu mën a xajamal sunu lislaam ji, ndax cere la joo xam ne si ñi ngi koy tey, te bu nu ko tayee buñ ca dugalaalewul su la nga xam ne moom lañ ca war a boole, bu ëllëgee dana xajam te ñun ñoo ko xara reere. Loola ca la dajale, jël xam-xamam, jël dooleem, jël lépp, jël intérêt diine teg. Te loola lam ci jublu woon mooy bu ñu ci juboo woon, constitution bii nga xam ne tey ci lañ tënk tey lu ay réew mi, danañ ci dugal l'islam ji, nga xam ne tey ëllëgee lu l'islam lu Sénégal mën a dox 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 ak lu mu avancé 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 avancé, tey l'islam du mel na toolu pël boo xam ne si dafa raaf def ay buntu fu neex waay di jaar. Proteste boobu Serigne Cheikh Mbacke moom itamit Yàlla dogal na jógoon na jël ko, mais suñ borom dogalu ko, ndax ba ñu booloo ba pare rek ñee ñoom itamit booloo fexe ba duggaat ci mbooloo mi tas loola. Kon moom danañ ko sant, danañ ko ci gërëm. Kon nag bu fekkente ne léegi nag yooye jeex na, l'islam léegi amatul ndey, l'islam amatul protège, l'islam amatul sécurité, ndax dañ ko bàyyi ci biir réew mi mu dem mel na doxandéem ab étranger boo xam ne si maga fa. Léegi nag ñee ñoom jël nañ la nga xam ne ñoom moom lañ mën a àndee, te buñ koy wut ci ñii la ñuy ñëw di ko wut. Te la preuve, constitution bi fi sëñ Cheikh Mbacke fekkee woon ay jamono, bi ko fi Senghor bëggee tëgg bëgg a changé code familial bi nga xam ne moom tey moo indi jaaba jongi ji, def ko ci ay dossier am, xool nam ko bëgg ñu ko ko wateel, te nit ñi jànguñu woon. Bañ dikkee ci sëñ Cheikh daf ne nañ ma jox dossier bi ma xool li ñu bëgg a woteelu lan ak lan la, muy wéy ak non. Ñu ñëw andil ko sëñ Cheikh, xoolal kooku li ko lislaam jaraloon, mu xool ko génnee ci lu toll ci 70 poñ yu teg yoo xam ne si dara concerné wu ca lislaam. Mu ne lii de sëñ, lii de Cheikh Mbacke du ko woote, daal di bind kalimatullaahi hiyal ulya, muy ay paas yu bari yoo xam ne si daf ne woon lépp loo xamee ne que nii dañ koy woteeloo Cheikh Mbacke te ngor gi nanguwu ko, diine nanguwu ko, loola Cheikh Mbacke du ko def. Sëñ Cheikh Mbacke dafa riposté, daal di taxaw moom bañ, te fekkoon na la ko jiitu dox na ci ay jéego, mais Yàlla dogalu ko. Ana loola tey bañ ko wootee tey lan la jural Sénégal? Loola mooy dox bi nag di constitution bañ bëggoon ñu dëgg ñu dëxëñaale ci l'islam, nanguwuñ ko. Tey constitution boobu tey moom la Macky Sall mii di yor. Bi mu demee ba jamono soppikuwaat ci jamono jii ñu toll, Macky Sall génn dem di laajaat baat pour soppi constitution bi, am yeneen réforme yu mu ci defar dugal ko ci. Anamu tey nan la def? Ñi nga xam ne wax nañ ne ñoo tëye diine ji tey, nga xam ne ci waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu ji sàggane nañ ko. Tey daanaka kenn du ci seeti kenn, kenn du ci tudd kenn, kenn ku ne yaa nga toog fa nga toog, jal sa say pouvoir ñu tiimal la ko, jalal la ko ak sa dara ja, nga sàggane tool bi lislaam bi mu ñu róor ko. Mu dikk ne la jaay ma li nga xamante ne si mooy diine ji, ma def li ma bëgg a def ci réew mi. Noonu laa ko mën a tudde. Yëkkati alal ju dul jeex, tànn ay nit jox leen ko, ñu dem toog ak ñoom ci seeni ruq, duy ko ci seeni compte banque ba mu fees dell, ñu dem denc ko. Léegi nag dem ànd ak moom ca loola, ñenn ñi wàcc seeni sees dem ànd ak moom ca campagne ba, ba mu gañe ko. Te l'islam amul pouvoir ca la nga xamante ne si mooy constitution bi. Tey kay moo yey bu toogee bu ñu waxee góor jigéen, bu ko genn kilifa diine jooy wala nit yi diine di ko jooy, bu ñu fi waxee nit ñi taxawaalu bu ko kenn jooy, bu ñu nee dorog bu ko kenn taxawaalu, ndax ñoo jël bagage yi l'islam yi protégé woon l'islam dem jaay ko ko, mu jox leen xaalis ñu dem toog fañ toog. Moo tax tey bi ñu demee nag ba jamono laaj ko tey, nga xam ne mi ngi gànnaay, daa di dikk nag lenn loo xam ne si lekkoon na njëgam ba noppi, lekkoon nga sa njëg ba noppi, mu taxaw ca nag doxe ca ni ko neex. Ndax fexe na ba ñi nga xam ne ay imam lañ, Am na ci pouvoir yoo xam ne si moom lañ àndal, fu mu leen joxoñ fa la ñuy jëmee. Ñooña kon ana la leen Yàlla sant? Ñu teg ko fële ci wax da si moom bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Mu tëj loo leen seen jàkk. Lépp lu mu bëgg a def ci diine ji jaare ko ci ñoom, bu soxlaay carte jaare ko ci ñoom. Képp ko soxla dara ci ak lu mel ne ab xew-xew àddina, da moom ngay jëkkat publicité, moom ngay njëkk a woo, woo ko, woo jabaram, woo ab membre de gouvernement am, bàyyi diine ji mu gant. Diine ji tey toolu pël la, li ma ko wax, kum neex jóg def lu la neex, dara protégé ko. Moo tax moom Macky Sall mii toog na ci jumaay Grande Mosquée bii ak Tabaski wala ak Koré, xamatuma ban la ci. Keroog bi imam bi xutba ba pare, bi mu génnee di def point de presse noonu ci bitti, bañ ko laajee la mu wax ci koor yu bari yeeg Tabaski yi, dana man loolu yoonu état nekku ci. Kon yéenay dem waxtaanal seen bopp ba juboo ci, mu ñëw indi ko ñu wote ko. Loola gis nga ne posé na problème, kenn bëggut a gis sa morom, kenn ku nekk na man du ma dem seeti sama morom, bàyyi l'islam, kenn ku ne dàq sa intérêt bopp. Loola tey est-ce que bu ñu sàgganee l'islam ba l'islam ñàkk ko, tey bu Macky Sall demee ba am pouvoir boppam boobu, yéen a ko ko jox, jële ko ci l'islam jox ko ko, te ngeen waroon ko téye ci yéen ci biir l'islam, xeex ko, xeexe ko li nga xam ne day ruur l'islam. Est-ce que kon tey coow li dana am? Déedéet, coow li du am. Waaye da ngeen a jël ngànnaa yooyee jox ko. Moo tax tey mu sañ a taxaw ne jàkka da day tëju, te ay imaam ay jóg déclaré ko. Am ci ñooñ fañ toog la ñuy toog joxe ndigal na nañ ko tëj. Am ci dëkk yoo xam ne si buñ koy def dañuy làqatu. Léegi nag ñu taxaw nag bëgg a yor coow lu bari, day xeex lislaam. Nañu wax ñii nga xam ne ñoo ŋànk diine ji tey dund ci diine ji, bànqaas yi nga xamante ne si moo téye woon diine, moo leen doon protégé, ci la sëñ Touba protégé woon ak Alhaaji Malick, ñoom ci lañ protégé woon, ak ñi leen jiitu ba dem ba ca Maam Maaram Mbàkke, ñoom ñëpp ci lañ protégé woon. Loola nag tey bi ñu demee ba nga xam ne Yàlla dogal na ñu sàggane ko ba noonu yi jël ko. Ah, ngànnaay nag boo ko jëlee dem di xeex ak koo xamee nekk nii sa adversaire la, boo tegee sa ngànnaay dana la jekko. Kon tey l'islam bu amee problème, bu ko kenn jooy kenn, bu ko kenn jooy président, bu ko kenn jooy ministre, ndax ñoom lañ nekk ànd nañ ca, am nañ ca fulla, dajale nañ ci seen bopp, boole nañ ca jël li nga xam ne mooy bagage yi l'islam, ñu jaay leen ko. Ñu sañ a taxaw nag tey ne jàkka du fi am, sañ fee daganal lu leen neex, sañ fee def lu leen neex, ku fër defal lu ne ñu sañ ko fee def, te kenn mënu ci dara. Kon nañu delloowaat xalaat yi bu baax a baax ci ñi nga xamante ni si ñooy niti diine yi. Beneen bi ci des mooy nituk diine bu njëkk ku rey ci sëñ Touba doo am problème ak buur, ndax moom daf ne buur bu nekk Yàllaa koy fal, te man damaa bokk ci nangu dogal bu Yàlla. Mësta xatal buur ndax mësta xëccoo nguurug àddina. Waaye ñoom ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon ne dañoo bëggoon a jël l'islam ji fay ko. Sëñ bi taxaw nag ne leen fii nag laa reporté moom islam ji maay ki koy yeesal, ndax maana lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu sunnataxol xaraawa inni Ahmadu. Kooku mooy sëñ Touba, dañ koy roy, waaye sëñ Touba di su ko barkeeloo, dañ koy roy. Roy giñ koy roy nag mooy téye l'islam. Léegi nag ba nu demee nag ba nga xamee ne loola taxaw na wax ko, gis nga ne monsieur su ko ñemee taxaw ci moom di ko wax lenn loo xam ne si luy tilimal l'islam wala luy sàggane l'islam. Léegi nag teg nañ bagage yooya, nangootunoo jaamu Yàlla, dañuy toog di def barke mag ñi, di ko barkeeloo, muy këri diine yi ci biir Sénégal yépp nag. Ndax li fi xew mooy ay màggal, ay cant, ay gàmmo, ay ndaje, dem nañ ba di ko yóbbu ay CICES, te nit yi diine yooyu ñoo ko def, te sàggane nañ toolub diine, kum neex ruur, kum neex def loola neex, orma ju joxoon mag ñi kum neex xotti ko. Tey état yoonam nekku ci, parce que du ci jóg di ci intervenir benn, waaye li mu bëgg moom fexe na ba dajale ko def ko ci. Te it na leen wóor ne moom moo sañ a jóg dugg ci diine def ci lu ko neex, tëj ci ay jàkk, waaye nis diine ñeme wut a jóg dem fekk ay pouvoir am mu di ci jéem dara. Ndax bu fekkoonte ne tey ñeme na ko tey ji, tey kenn ñeme fee tëj jàkk, waaye pouvoir yi l'islam yépp jaay nañ ko ko, mu téye ko ci loxoom, sañ a tëj di sañ a tijji. Léegi nag ñu war a taxaw góorgóorlu taxaw ci loolu xeex, defatuñ ko. Ñu taxaw di woote ay màggal, di woote ay cant, dem ba jël jaamu Yàlla sàggane ko, dàqali ko, du ñu ànd, du ñu booloo, dañuy bañante, dañuy yàqalante, dem ba loola dugg ci biir taalibe yi, nanguwuñoo jàng, nanguwuñoo xam dara, bëgg a nekk ay bayim di wootey màggal. Te kuy wooteeg màggal doo woo mukk koo xam ne si da nga koy woo koo xam ne si am na cër ci lislaam. Ndax lan? Ndax poosam bu woyof. Ci njiitu réew ma ngay tàmbali di ko woo, moom mi nga jaay bagage ci lislaam. Maa ngi lay tudde sama bis bi, maa ngi koy tudde sa soxna, maa ngi koy tudde ministère de l'intérieur, maa ngi ko tudde président assemblée nationale, maa ngi woo diw, maa ngi woo diw. Te ñooñu day xam nga ne ku leen di woo ci màggal xam nga ne da ngay mitin, waaye màggaloo. Mu jël nag alal jëf ca yabal ñi nga xamante ne si ñooy ñam ca yabal, jënd temps de antenne ba. Bu dikkee ci màggal gi, cérémonie officielle bi moom dong lañ fay tudd. Koo xam ne si xaj na la sa ak sa yelef, tëj na say jàkka, ngay màggal di ko woo, mu jël temps de antenne jaay jox la.
Bu dikkee ay waxam a fay nekk. Duñ def lu dul ñi ngi lay sant, ñi ngi lay gërëm. Kenn du ko soññ ci yërmande, kenn du ko soññ ci social, kenn du ko soññ ci dara, parce que ñeme woo ko, parce que fekku la ci. Bu la ci fekkoon nga ñeme ko, mais fekku la ci. Léegi nag nga def ko, kee def ko, kee def ko, bés bu set ñu di ko def. Nit ki naka lay ngay soxlaa ñëw tàllal ko loxo mu teg ci ba pare nga bëgg laa respecté? Mënu laa respecté. Ba pare nag di jël ay audience di ko fekk palais, mu yëkkati alal jox na si ñëpp a ko bokk di la ko jox, nga jaay ko li nga xamante ne si mooy pouvoir bi nga yoroon. Fan la lay respecté? Mu di la jox ay passeport, ngay génn di dem di tukki, bëggoo gis sa morom, sàggane diine ji, defe na diine ji moom sëñ bi làmmiñ la ak coow la. Diine bu amee problème, waa diine ko teg problème Sénégal. Ba jant bi di fay, yabel dugg na te duutu fi dañ, ndax pouvoir yi mënoon a may diine doole, Yàlla joxoon na ko ñëpp, waaye nag gëmuñu ko, toppuñu ko, sàggane nañ ko nag. Léegi nag doole ji nag ñooñu jël nañ ko, ñi ngi ko jël toog ci sa sunu kaw di dóor, ñu taxaw di coow. Loolu nag tey jii dama ne moo posé problème bii. Ñun ñii taxaw di wax, dañuy wax ba dee, mënuñu ci dara. Te ku ci wax danañ la jël, danañ la defeere, te ña nga yaakaar ne ci diina ji mënaluñ la ca dara, ndax ñoom dañ na siiwa mucc, ndax dugg nañ ci ñoom ci seen biir, jàpp ci ba seen xol sedd, def leen lu leen neex te dara yënguwul, parce que yoruñu ngànnaay. Ngànnaay la leen Yàlla joxoon nañ ko jël sànni ci àll ba. Su fekkente ne léegi ñëw na ci kër benn ci ak gàmm, gis nga ne nañ koy def, duñ ko def sax ña nga xamante ne si borom xam-xam lañ, dañ koy teg ca kaw. Bu doon jël nit ñi di rend ba mu wóor na leen, gis nañ ci télé bi ne mi ngi rendi leen, bu dikkee ñu ne ko ñu ngi lay sant di la gërëm, sant ko gërëm ko. Kër gum dem ci biir Sénégal nag noonu lañ koy def. Loolu yéen ñëpp teg ngeen ci seen bët. Kenn ko ci ñemee riposte taxaw ne ko lii laa bëgg nga teg ko ci askan wi amul. Kenn ku nekkee da nga naan siiw mu ñëw sa kër ba nga jox ko sa suutee ci ngërëm ak sant, te mu wóor la ne lii muy def boole guñ boole seen bopp ngir lañ bëgg a taxawal ñu taxawal ko. Loola la, waaye moom taxawul xeex ne damay xeex diine, ndax diine moom jaay nañ ko ba jël na njëg gi moom ba jox leen ba noppi. Moo tax mu sañ a am droit taxaw ne kat lii moo ma neex ci dëkk bi, moom laa fi taxawal. Luñ ko waaye di mën a wax, wax ko fa nga bokk, te xam ne am nañ ci responsabilité. Moo xam kër gu mën a doon nag am nañ ci responsabilité. Kon loolu mooy tey li nga xam ne moom moo taxaw ma moom laa bëgg a indi di leen ko wax, ndax àndawuñu, booloowuñ. Kër goo tudd morom jaa ngi koy tam, ñi ngi saagante ci seen biir, ñi ngi bañante ci seen biir, ndax bokkoo fi ma bokk, tariixa ba ma bokk bokko ci nangam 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 nangam, te dara du ci intérêt diine. Yéefus nangu ñoo liggéey, nangu ñoo jaamu Yàlla, te alxibaadatu wal xidma mooy téye lislaam. Alxibaadatu bi mooy da ngay dem di jaamu Yàlla ni Yàlla bëgg ko jàmm. Alxidma bi mooy da ngay dem liggéey, téye sa ngor, ba bu ëllëgee ñii nga xam ne dañuy ñëw bëgg a ñëw jënd sa point de sa force l'islam ngir bëgg a xeex l'islam, nga ne ko ah man kat am na sa ci sama ngor laa toog, diine du ma ko jënde dara, du ma ko jaaye dara. Loolu sëñ Modou Moustapha bi ministère de la colonie dikkee fekk ko fa, bëgg a tas l'islam, bëgg koo jaar ci point boobu, dafa dikk ne ko mboolem Afrique de la l'OF di ko wax sëñ Modou Moustapha, dañu laa bëgg a def nga def raïs bi jiite la, képp ku fi nekk topp ci sa gannaaw, ndax Yàlla jox na ma làmmiñu kun te su ma ko waxee danañ ko def. Sëñ Modou Moustapha jël l'islam teg, jël sëñ Touba teg, daan na ko mboolem pouvoir bu ngeen ma jox bàyyee naa leen ko, ñaar dong laa soxla ngeen jox ma ko, mu yoonu jàkka jeeg yoonu tool yi, te loolu mooy alxibaadatu wal xidma. Kon loolu na ko nit ñi bàyyi xel. Lu dal l'islam nit diine ko teg l'islam, lu dal l'islam nit diine ko teg l'islam. Macky Sall dafa ñëw dikk fekk yoon woo xam ne si bëgg na faa jaar jàll, ba mu dalee dem ba fi mu toll ni bët bu set ma marqué ay point, te dara mayu ko ko lu dul alal ak doole. Loolee nag boole guñ boole seen bopp, am ab constitution boo xam ne si l'islam amu ca baat, am ay parti yoo xam ne si l'islam amu ca parti. Loolee nag bu ko l'islam xasee ñàkk pouvoir yooyu, l'islam ab bàyyi lay doon ci biir réew mi, duutu fa am ndey, duutu fi am baay, kenn duutu ko mën a xeexal ci dara. Kenn ku nekk da ngay toog ci sa néeg di ko def na nga xam ne na nga ko war a defee. Kon loolu mooy li nga xam ne tey moom laa bëggoon a indi. Su ko defee nag ma ñëwaat ci beneen point bi ci des, su ko defee ñu leerale ko comme ni ñu leerale bii nga xam ne moom lañ def président de la République. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.